Dañuy xataraayu. Nee nañ tailleur bi warul wax ci finance publique, mais damay gis ay théâtre kat yu retraité, ay simbkatu gaynde, ay borom waxtaanu koor, ñëpp a ngay sëmbax cëpp cëxoo di wax. Fii ngay gis rapport Cour des comptes bu génn, ko amul BFM, en 30 minutes mu mën laa commenter rapport bi, wax la immeuble yu ñu jaay ak compte bu disparaître. Nga xam ne Sénégal léegi ni muy doxee mooy waxal li ma arrangé, am nga xam-xam, waxoo li ma arrangé, xamoo dara. Buñ fa àggee nag, courage ngay am pour wax.
Ah oui, évidemment.
Te li may wax, réew mi bu normaloon, sama genre yi duñ am kàddu. Ñi waroon régler réew mi mooy journaliste yi, ku nekk wut nga foo jëm. Citoyen lambda bi nag amul ku ko waxal. Parce que yorul bii. Da nga yor sa média, yor sa organe de presse bu mag, su guddee ñu am luñ def ak yow, boo xëyee def sa matinal bu yaatu, lu la neex wax. Surtout bay doomu baykat bi doomu nappkat bi moom amul lum la jox pour nga waxal ko.
Wallaay wallaay.
Léegi nag kooku mën la am. Nga ne noo ki wërta wax, wax force la. Ousmane Sonko li ko ñoroon député, maanaam lii yëpp pour mu gàtt nga résumé ko mooy dafa bëggoon a am ay député.
Assemblée.
Assemblée yu takk yu mu toogee, mooy 130 yi rek moo ko ñoroon ba tax mu yàq deru Sénégal. Parce que man li may ñàkk a mën a liir, li may ñàkk a mën a, waaye déglu naa classe ñoom Bassir ak Omar, ñu ne rapport bi wax na ñett yoo xam ne wala ñaar yoo xam ne amul problème.
Ñett la.
Waaw, mooy dette.
Ñett.
Mooy dette.
Recette, non, recette.
Waaw.
Dépense, comptes spéciaux du trésor.
Waaw, ma ne dafa wax ñett yoo xam ne nee na amul benn problème. Wala ñaar, mooy dette extérieure, mu ne amul problème. Su ñu waxee dette extérieure bi nag, ki jàngul pour nga wax ko mooy bor bi ci bitti, su ma juumul.
Waaw, bor bi
mooy bor bi nga xam ne ci bitti.
État du Sénégal da ko leb ci
te FMI dëkkul ci réew mi. Kon moom bu ñu nee bor bi ci bitti amul problème, borom moom amul problème. Noonu de daa ko déggee, xaw ma nag yéen ni ngeen ko déggee.
Waaw.
Mooy ki jóge ci liñ jëlee ci biti daal amul benn problème. Te FMI ci biti la nekk. Alors que nga ñëw gëmloo ko ne am na bor bu ñu nëbbu boo xam ne yow yëgoo ko. C'est-à-dire que Mohamed Fatima Diop daa dem lebi ci banque bi.
Xarit bi.
Léegi doom ji dem ci banque bi ne leen sama yaay leb na leen 100 millions de, mais leb na Mohamed Diop 50 millions, leb na Basir 50 millions, leb na kii 50 millions. Mais heure bu Fatima tardé paiement, banque bi dina ne xaalis jàmbur yam jël moo tax mu may fontoo. Heure bu ñëwee déclaré ne am naa problème mu fay ak yii, danaan déedéet, kii daf maa yàpp, mu ngi fay ñeneen parce que leb na yeneen bor. Sonko loolu la ñu def, maanaam dañoo leb FMI, leb ay UEMOA, amuñu benn problème. Ay société ne ci dëkk bi mooy ay Sénélec, ay Sonacos, ay su mu de sax SAR la xawma, ay FERA, ñoo ñëpp am seeni compte bancaire.
Petrosen.
Ku nekk lépp ñu dugal ko ci sa compte.
Jaarul trésor.
Mënul jaar trésor sax.
Déedéet, SA lañ, ay société anonyme lañ.
Waaw kay, léegi ku ne lépp mu dugg sa compte. 2019 ba léegi société yooyu yëpp dañuy leb di liggéey di fay. Léegi ñu ñëw ne la Cour des comptes nee na yëg na ne 4000 milliards dugg na ci réew mi, mais réer na. Dafa yomb trop, ak a yomb, ak a yomb. Foofu rek la Cour des comptes bëgg a yem ak ñun, maanaam xaalis bi dugg na, réer na, kese kese kese. Alors que sénégalais yi toog, maanaam posé wuñ question Cour des comptes miñ na moo ko wax, donte original rapport bi kenn gisu ko, faux bi lañ gis. Maanaam cour bi bëgg a yem ak ñun kese kese ci réer na, te ñu wërloo ko alalu réew mi. Loolu dafa yomb torop di ñun nga koy wax de, maa ñun man mi nga xam ne tailleur laa nga koy wax de, mais du FMI, du FMI nga xam ne maanaam tey ci gàttal sénégalais nañ leen xamal ne loo aay aay ci finance, boo demee FMI fekk fa ku la gën a aay.
Dafa am loo wax te loolu day koy appesantir. Dama bëgg ngay wax ne élection législative ba ñu jëmoon, bëggoon nañ am une majorité écrasante.
Moo tax ñu yàq deru Sénégal.
Moo tax ñu yàq Sénégal.
Ba pare wax 1000 milliards bu nekk ci benn compte.
Mais si.
Waaw, boobu day koy tudd.
Maanaam ñoom dañoo wax ne tous les moyens sont bons pour ñu am député. Nañ ko amee nag baax na. Moo xam dañuy yàq de, mais nañ ko am rek, ñun garaawul, xoolal li ci des après dañ ko régler. Jàpp ne maanaam mën nga dugal, xam nga.
Kon Abdou, da ngay nangu d'accord li ñëpp wax ne loolu moo ñu jural fi nu toll fu mu ne nii.
Mooy dëgg.
Non seulement sunu ay notation ñu dañ ko dégradé.
Xoolal, ci weeru koor laa nekk Ci weeru koor laa nekk.
Oui, mais sunu ay finances publiques ndërmelu.
Rus naa woor ba ngoon Dogu di fen.
Ah oui.
Ku la wax ne Sonko lenn la jublu woon ci lu ami député, waxu dëgg, ak ku mën a doon waxu dëgg.
Mais wax dëgg sénégalais yi, loolu la tegoon ci kaw table bi.
Déggoo
Pour wax sénégalais yi dëgg li xew.
Yéen Sonko yéen la mën a dóor.
Ah mais lu mu wax rek lañ ko mën a lañ ko mën a nangul.
Xam nga Sonko yéen la mën a dóor.
Mais dóor na Karim de. Jiitu na ko, jiitu na ko julli timis.
Yéen Xam nga Sonko bu toogee Maanaam Sonko bu toogee ne leen man dëgg rek laay wax askan bi.
dóor ko dóor yu métti.
Waaw.
Sama diggante ak askan bi dëgg ci ne. Ci la ko ñëpp gëmee woon ah. Mais Sonko ba léegi waxu leen li xew Sweet Beauté. Ba tey laa la wax ba suba mu ngi may seetaan, waxu leen li xew ci biir salon bi. Te du leen ko mas a wax, da koy duggaale bàmmeelam. Léegi pourquoi moom mu mën a suturaal boppam ci li xewoon foofu te mënu suturaal ñun réew mi?
Réew mu Sénégal.
Mu dem di ñu weer ñun te alors que moom bëggul ko ko weer. Suturaal na boppam, fexe na ba nëbb li fa xew. Kenn xamul li fa xew nag, moo ko xam mais nëbb na ko, nee na pat. Léegi dem na jël suñu réew mi nag exposé ko ne leen dëgg laay wax. Sénégalais yi xam lu ñu ko waroon a posé, mais déet monsieur, ñun weer nga ñu, dëgg la, ñun sàcc nañ, weer nga ñu, mais yow fee lu fa xewoon, kaay expliquer ñu qu'est-ce qui s'est passé. Mais sénégalais yi maanaam ñenn ñi manqué topp ko ci rôle boobu, mu yàq réew mi yëpp. FMI nag di ay ndaanaan. FMI ne ah kii day jaay ne day politique. Ñun amoon na lu soxla ci Sénégal 20 at nag ñu ngi ciy daw. Topp nañ ko Ablaye Wade mu dëgër bopp ne du ko dindi.
Wallaay.
Ñu ñëw dàqante jeg Macky Sall mu dëgër bopp. Gis nga FMI da ngeen di ay partenaire ngeen, mais ci xeex ngeen di dëkk de. Amadou Anne moo ma ko wax keroog nee na FMI da lay lebal mais ci xeex ngeen di dëkk. Ay conditions lay teg ngay mbasanteeg moom. Ba nga dem keneen ñëw mu xoj kooku, kooku bëskale jaar ci yeneen fenêtre dem. Ñii nag dañoo ñëw 10 mois ñu séddee parce que dañoo bëgg xaalis. Ñii bëgguñu toog te amuñu liquide. Ñoom maanaam nguuru Sonko Jomaay dañuy bëgg chaque jour kees yi di am.
Di gis liquidité.
Ñuy tibbee côté bu leen neex, maanaam loolu daf leen neex.
Yu campagne ni buñ ñëwee ay FMI, Banque mondiale mosul doxal benn réew.
Ah oui, il l'avait dit.
ñun dañuy fexe ba ay révolutionnaire, c'est-à-dire ñoom dañoo woote.
Ah oui, il l'avait dit, mais bien sûr.
Xam nga ñoom bu ñu ñëwee ñoom.
Dinaa si ñëw.
Maanaam ci politique bu Sénégal mosuñu am discours bu mel noonu.
Waaw.
Politique bu ñëw nañu. Maanaam yéen bu ñu ñëwee, maanaam lépp loo xam ne bu mu jaam la bu la bor bu ñu lay lebal nga topp seen.
C'est ça.
Macky Sall lépp naa lebal lebal leb ba jël eurobond. Ñoom ci eurobond lañ tàmbalee.
Loolu la ñu waxoon. Karim, dinaa ñëw ci yow ci loolu nga xuus foofu.
Maanaam yow li nga wax li koy dëggal.
Oui.
Sonko dafa dem bureau Cheikh Yérim. Temps boobu mu ngi sol sabadooram bu furi boobu di wër bureau mag, bureau kii yeeg commissaire ñoom Kaytaak ñoom Yirim ak yéen ñii ba ci sa live yëpp mu leen la doon wër. Parce que yorutoon dara. Mu dem Yirim ne ko mais yow maay booy, yow li ngay toog di wax ci daan su ma ñëwee réew mi Du ma dem FMI, du ma kii, yow lii nooy defaree réew mi?
Live Karim Gueye.
Mu ne ko alal ji ñuy sàcc ci réew mi, maanaam impôt yi, ci laay defar réew mi.
Très bien.
Ci laa bi ma déggee Yirim wax ko laa ne kii de ku ko dénk réew mi moom sàngu nga, parce que trop de impôt tue
Tue l'impôt.
Tue l'économie.
Te dafa ñëw rek song impôt bi. Léegi impôt ba la mu fa doon am sax faratu koo am. Parce que maanaam ñi ngay bëgg a secteur privé bi lay jox impôt, rey nga xaaj bi.
Très bien.
Secteur informel bi lay dugalal li bu privé bi dee, informel bi dee. Mooy ñii ji jaayantu nii ay boutique yéeg di ambulant. Waaye bu salarié bi amul nu muy jënde, moom lu dundale njaboot gi la tal. Léegi nag Sonko moom bi muy dem di jouer.
Waaw.
Baal ma foofu, FMI dafa ñu ànd ak moom di jouer.
Ñëw, waaw.
Ne man Sénégal yàgg naa topp ci ñoom 20 ans pour subvention yi ñu dindi ko.
Effectivement.
Léegi amul problème.
Am naa
Ñëw nga ne am na 4000 milliards yu réer. Léegi garaawut, ñaar moo mën a am: nga wax ma ni mu réeree. Sinon nga jox ma li ma la jotoon a dugal sama xaalis. Sinon nga yëkkati subvention yi pour nga gaaw maa fay. Ñett yi dañ ci def benn. Léegi nag question bi mu ko posé, réponse amut. Mooy wax ma xaalis bi.
Tontu amul.
Nan ngeen ma naxee ba
Nan la def ba xaalis bi dugg ci réew mi? 4000 milliards dugg na. C'est-à-dire que man am na yenn pouvoir yu ma doon am, man Cour des comptes laay dem joxoñ baaraam ne ko yow comme yow 4000 milliards yow xam nga ne dugg na ci réew mi, léegi wax ma ban compte la wàcc, yan compte la wàccoon, compte yooyu bi mu wàccee ñan ñoo nekkoon responsable compte bancaire yooyu, léegi ñooñu nan lañ xullee ba xaalis boobu génn dem, kon dañ ko détourné. Lu tax sa rapport bi bindoo ci fenn détournement? Kon liggéey bii war nañ ko xoolaat.
Très bien.
Liggéeyu IGF la nag. IGF moo def rapport jox Cour des comptes mu validé. Mais dama bëgg ñu yónni Cour des comptes mu wëral ñu 4000 milliards yooyu yan compte la duggoon. Ndax moom dugg na ci réew mi daal moom.
Waaw, c'est ça.
Compte yam jaar, nan la génne? Comme moom gis na compte 15 milliards boo xam ne nee na 3000 la ca fekk. Normalement bu wëroon compte yooyu 4000 milliards yi dugg, Dina ko gis.
gis ko.
Kon nag mënul yam ci réer na kese de. Suñ machine yi trésor yi du réer na kese lañ ñu wax. Yam foofu ba tey xamuñu. Mais bii mënuñu yam foofu ak FMI.
Nañ ñu wax nu mu demee.
Te li may lancer appel bay boo ñu ne ma ne.
Waaw.
Képp ku yor xaalis jëmale ko ci réew mi, bul ko jox, bu ko fi dugal.
Déet waay.
Xam nga
Abdou,
Déet, déet.
Xam nga lu tax dama ko xam?
Situation bi métti na.
Li ma wax dama ko xam.
Bàyyil ñu kii
Xam nga lu tax wax dama ko xam. Ñii capable dañ nga dugal sa xaalis ñu leb ba pare dóor xaalis bi dem.
Bàyyi ñu fi nag, ñu toog, ñu ko war ko régler. Balaa boobu, ku ne téye sa yëf, ñu xool nu ñu régler ñii.
Ñu lijjanti ko, waaw.
Sinon dañuy leb xaalis defaru, ñii këf daw, kenn ku ne wut nga réew moo daw nëbbatu, ñun ñu toog, ñun ñu mënul dem.
Très bien.
Balaa ñu àgg foofu nag, ku yor sa xaalis téyel ba jamono neex. Réew mi wóorutul ndax JP Morgan wax na ko.
Très bien. Alors Très bien, merci Abou.
réew mi wóoratul.
Alors Cheikh, dañ lay permettre yow it sur la question nga aborder ko, l'histoire, cette actualité autour du Fonds monétaire international et surtout li ñu lancé comme emprunt obligataire à un taux très élevé, disons 6,40 %.
Waaw, dafa nekk question boo xam ni dafa nekk actualité. Mais man dama ciy xalaat am yu ma gis yoo xam ni sénégalais yi ba tey taxawaguñ ci, parce que ñoom waa nguur gi ñu ngi gonfler la poitrine di wax ni FMI dafa dëggal ñoom li ñu wax. Et li ñu wax ñoom ci rapport lañ ko wax. Rapport bi ab livre la bu ñu bind. Damay àbb ce fameux phrase Albert Einstein bi doon wax la relativité. Ma bëgg a taxaw sur la relativité de la vérité. Xam nga vérité dafa relative. Ñetti vérité ñoo am ci àdduna. Mooy vérité personnelle, nga xam ni yaa ngi koy dund di ci gis sa bopp, mu nekk sa dëgg, nga ne ci tànk yaa ngi ciy jariñu, dëgg la. Am vérité universelle, mooy képp ku nekk ci kaw suuf yor bakkan da nga koy dund, muy lekk, naan ak gane àdduna ak dee. Ça appartient à aucun tribu, aucun continent, aucune religion, ñépp a koy def. Muy am lu ñuy wooyee vérité circulaire. Vérité circulaire day bëgg ay nit gëm ko, mooy nekk ci rapport. Soo xoolee suñu religion yi, ci ay vérité circulaire la ñu ñëwee. Injil moo jiitu, mooy bii, mooy Torah bi. Torah laa bëgg a wax. Xam nga dëgg yëpp mu ngi ci biir Torah bi. Mais ñi koy gëm, juif yi gëm nañ ko. Après Coran ñëw ak sa vérité circulaire. Dëggi Coran mu ngi ci biir alxuraan, te pourtant gëm nañ ko. Rapport bi tamit bi mu ñëwee, moom dëgg gi mu am yépp moom moo ko indaale. Moom rapport bi moo indaale dëggam, wane ni ñee li ñu doon wax dëgg la, mu ngi ci biir rapport bi. Xam nga nit mën naa judd ci judaïsme ba dee du gëm christianisme, waaye xam ne nangu nañ téere Yàlla. Nit mën naa dund ci christianisme ba dee du mës a doon musulman, waaye nangu nañ téere Yàlla. Musulman tamit pare. Mais fii ñi ñu ko destiné mooy waa FMI. Waa FMI ñoo ñëw Sénégal, ki ñu envoyé. Xam nga les fonctionnaires internationaux kenn du leen fenal. Malgré ñoom bi ñuy nax Sénégalais yi, jéem nañoo éviter.